Jour mu statut ay taatam, man xaw ma doomam a ko yor di statut, xaw ma moom moo juum daal di envoyé faram wala jëkkëram ak lëfam lu kawe lii mel ni peron.
Ak la waa kan moo statut li?
Bisti man daal xaw ma kii nu mu def ba nekk sama amee snap.
Waaw.
Chaque jour mu jël ay taatam statut. Message naa ko ba sonn ngir jàppale ko, naan ko soxna si xanaa dangaa juum, lu nekk def naa ko, mënta fexe ba vu message bi. Chaque jour mu statut ay taatam, man xaw ma doomam a ko yor di statut, xaw ma moom moo juum daal di envoyé faram wala jëkkëram ak lëfam lu kawe lii mel ni peron.
Ak la.
Bés si dama laa woo bu sonn.
Nga ne lan? Nga ne ak lan?
Lëf lu kawe li de comme peron.
Bilaay moo réew. Ba pare moom ñu ngi gis kanamam gi di.
Waa moom de heureusement ba téléphone bi laa fulu ba pare, boo xoolee biir bi comme ku ëmb ba wasin.
Waaw, biir bee laxaatoo.
Waaw kay.
Biir bee ras.
Man de dama kaa woo bis ba sonn, woo naa woote woote ba sonn, ndaw si mënta fexe ba jël téléphone bi.
Ndaw si de mu ngi lor boppam. Kon de snap bi ñu ngi koy amee xay.
Voilà, bi mu statut lii ba pare, am na benn jeu bu mu statut, ma ne kii est-ce que doomam yi jëluñu téléphone bi di statut wala dara. Xam naa nag boo ko gisee day nekk genre yooyu nga xamante ne xamuñu dara ci snap bi.
Loolu la.
Jël envoyé seen jëkkër.
Parce que lii mënu koo tey, c'est impossible. Xam naa boo demee doomam yee ko jël di def, parce que ndaw si wax dëgg Yàlla mënumaa gëm ne nit kii nii.
Te la plupart snap sa contact yi dañ koy yor, kii ñu ngi koy bëgg rayee ki message.
Xale bu jigéen bi de wóor na Yàlla mun naa gëm sax peut-être de bu doon day jaay boppam du wane kanamam, ça va de soi. Waaye ma nga jël vidéo ba, va savoir kan la doon defanteel vidéo ba yóndee ko ko. Vidéo ba mu ngi ko jël ŋaayi ay xam nga rek ŋaayi taat yi. Tijji lèvres yi nii, ñu ngi gis taat yi la ca biir aana bi yëpp. Xale bu jigéen bi nii la tiimalee caméra bi, la ca biir aana bi yëpp ñu ngi koy gis, la ca biir a biir lépp ñu ngi koy gis. Ba mu paree noonu ta mu def tuunu neen nag, bu nu neen la def kaw ba suuf, biir baa nga rasa rasa ras. Ba pare ba mu paree ci taat yi noonu yëkkati affaire bi, ñu ngi gis kanam gi.
Wane bun.
Waaw, wane bun beeg lépp mën daal. Bu naa nees beeg lépp mu ngi koy wane. Kii daal ku torox la rek.
Wallaahi bés dama kaa woo ba sonn ngir jàppale ko. Xam nga ma ni jigéen laa te mënuma, xam nga rek mooy loolu.
Kii dama yaakaar ne yëgul ne ma ngay statut ay taatam.
Message yi sax, message yi viwu ko te man capturé naa statut bi. Xam nga bu si na boo capturé da lay envoyé message ne la diw capturé na, mais moom gisul ni sax capturé naa affaire bi, gisu ko.
Yee pep pep pep. Peut-être kay doomam la. Kii gëm moo ne moom la, moom moo mënul def lii, c'est impossible. Jàpp taat mi tëjj ko, ñu ngi ŋàyyi kii, ah mu kii moo mën a ŋàyyeeku. Ñu nga gis lépp lu ca biir, ñu ngi mel ni ku jël microscope teg ko ca buntu taat yi, ngay gis la ca biir lépp muy yéenam bu naa nees baat kanam gaag biir bu ras baat lépp ñu ngi koy gis. Ay man di téye leen seen téléphone yi, bu leen koy jox seen doom yi, ñu ngi toj seen àdduna, seen doom yaa ngi yàq seen àdduna.
Mën naa bañ a nekk sax doom yi muy jël di envoyé far wala jëkkëram rek, affaire yi fuité te si nag xam nga boo laalee fenn mën naa dem boo ci xamul dara.
Ay yow ko ne gi xoolal sa snap bi nga dindi sa lii di.
Ah man de woo naa ko ba sonn te awma benn solution. Man kii xaw ma nan laa def ba mu nekk sama ami sax, awma benn solution. Woo naa ko, woo snap snap, woo naa ko
Lii de doy na waar de, lii de doy na waar moom. Ñu ngi lay gis, ñu ngi xam yow la kan. Ah doy na waar daal.
Woo naa ko ba sonn nag, sonn si xanaa dangaa juum. Message naa ko pour bu kiiwee sax su ma woowee ma wan ko nan lañuy def ba supprimer affaire yi.
Yéen ñi nekk ci live bi, dem leen xool seen snap, ngeen xool ba xam du yéen. En tout cas ñiy def genre vidéo yi, demal xool ba xam du yow. Yow mi tàmm jambaatoo say taat noonu di yóndee, demal xool ba xam du yow.
Te bés
Man moom aw ma snap, man munul nekk man, parce que déjà samay tuunu neen ñuuleewul nii. Moom tuunu neen yu marron laa am.
Lii du benn du ñaar.
Ba pare jambaatoo yu ñàkk classe yi du ma ko def. Man ay jambaatoo yu am classe laay def. Waa ñëw.
Du benn du ñaar, li mu koy def bëri na.
Anti tay affaire yi tayeef lay mujj doon de. Dindil sa vidéo yi nga def ba pare, dafa ñaaw, vidéo yee ñaaw.
Kii Taat yi kay daa ñaaw comme peron.
Franchement.
Taat yi wow na, ñaaw na. Ba pare aju na.
Wowul moom. Wowul moom, taatam yi moom dafa duuf. Bàyyi yàq der, aana bu duuf la yor. Nga yàq der noonu naan taat yi comme perron. Boo demee yow mi yaa yor perron, wàccal gaawal ma duudal la fii comme yaa ngi koy duudal.
Sama wujju yaay, allo?
Waaw.
Sama wujju yaay, ba may nekk xale, rakam bu góor daf maa mosoon a dugal ci tabax, def ma yi bon. Man loolu nag day ree sama xel bi à chaque fois ba ne xaaral ma dugg ci live bi waxtaan ak yow.
Mu dugal la ci tabax bi, mu def la lan?
Mu simbi sama tubéy bi.
Waaw.
Mu def ma yëf yi bon.
Merci Mintou Ba, mon petit cœur. Cela veut dire mu laalanteeg yow wala daf la doon baaraam?
Daf ma doon baaraam, mais ba ma demee village après si la fàttali ma gis ko rek sama xel dem si. Léegi man nag maa ngi am heure bi 17 ans. Léegi man xaw ma ba xam man am naa ndaw wala aw ma ndaw.
Déjà massa ma chérie.
À chaque fois damay bëgg a dem hôpital, mais damay xel damay ragal.
Dangay ragal lu nga xam dëgg bi daal, ñu wax la dëgg bi.
Waaw, musuma kaa wax kenn nag.
Xanaa daa am ku la bëgg a takk wala?
Waaw, am na ko ma nekkal kay.
Ça m'étonne pas, ma chérie. Loolu moom hôpital rek ñoo ci mën a xam dara. Baaraam moom day dindi ndaw. Merci Jaja moom bébé. Baaraam day dindi ndaw. Demal hôpital, ñoom ñoo la mën a confirmer wala ñu ne la am naka am nga wala amoo. Ñoom ñoo la ko mën a wax. Man loolu wax dëgg Yàlla mënuma koo xam. Mun naa la ne amoo ndaw fekk am nga ko. Mun naa la ne am nga fekk amoo. Bu boobaa boo demee ba tëdd ak sa jëkkër nga gis ne dara nekku fa, boobaa dangay noonoog man à vie. Loo ma bëgg bëgg, sa bëggeel day mujj transformé wu en haine.
Man daal damaa nekk ak ñaari góor.
Waaw.
May copain lañ nag. Kenn ki dafa am xaalis.
Waaw.
Kenn ki amul noonu. Mais ñoom ñaar ñëpp am nañ fulla. Man nobuma ki am xaalis.
Waaw.
Ki amul xaalis nag, man kooku laa nopp.
Pourquoi ça m'étonne pas?
Parce que moom, waaw, parce que moom moo ëpp yërmande yooyu noonu.
Ok.
Léegi nag ki am xaalis moom man daal mën ma koo supporter. Man su ma amee soxla rek laa koy woo. Léegi keneen ki nag, maa ngi moom ñooy gisee di waxtaan. Je me sens bien si côté am daal.
Ok.
Te man nag ki am xaalis bi wax naa ko ba sonn ñu bàyyante, mais moom nanguwul. Je sais pas, xaw ma lan laa ko war a wax. Nee na moom loolu du ko arrangé, maa ngi moom suñu bàyyante.
Daf la nekk di tëddee?
Non.
Tu es sûr?
Musuñu gisante, kooku musuma foon sax, foon sax def ko.
Fu mu nekk? Musu leen gisante?
Muy fii Dakar, côté Kër Massar.
Non, bu Sénégal la ne wala extérieur laa bëggoon xam. Bul wax fu mu ne. Waaye kii Kolle nag sa seetaan bi yow dafa mel ni dangaa jënd xede lii.
Fii la nekk, fii la nekk.
Foofu Sénégal, ok.
Extérieur, mu ngi fii Dakar.
Doy na waar de.
Sénégal.
Kii kay xam nga ne bokkul ci tim bi. Kii feneen la jóge, noonu yee ko yónni. Lii dëgg la. Ah, di ma seetaan boobu ba léegi samay question miinoo ko. Ah Kolle nag génnal ci li nga ne. Ok.
Miin naa ko kay, miin naa ko kay.
Dangaa tiit moo tax.
Maa def si bu lool.
C'est pas évident woote ci live, c'est pas évident, ma chérie.
Oui.
Léegi loo bëgg ma wax la ci lii?
Damaa xamul, man nee naa ko ñu bàyyante ba sonn, mais moom nanguwul. Chaque jour mu nekk fii di wax di kay. Léegi nag man su ma waxtaanee sama xarit yi, ñu naan ma yow nga lekk ko ba pare nga bëgg koo bàyyi noonu.
Aha, ñaata temps nga génn ak moom?
Léegi ñu am at de.
Lii moo tax góor ñi duñ ñu may dara te luñ leen may ñu yóbbu ngéwél. Sama mag ji nga am beauté teg si jekk. Merci beaucoup Salboutus, mon petit cœur, t'es trop chaud. Bisous naa la, nuyu naa la également, ma chérie.
Oui.
Ma chérie, lan nga bëgg ma wax la ci lii?
Conseil ma daal.
Ci naka nga koy bàyyee?
Waaw.
Nga de ñaata temps nga génn ak moom?
Ça fait quelques mois de, à peu près ay 9 mois yooyu noonu.
Dafa am jabar?
Amul jabar, amul dara.
Ma chérie, bàyyi bàyyi amul 36 solution de. Bàyyi nit moom amul naka laa koy bàyyee wala nu ma ko dul bàyyee.
Yow ci sa bopp xam nga ne ba ngay dugg ci moom noboo ko, ba ngay génn ak moom noboo ko, ba mu lay jox xaalisam nga koy lekk di am sa soxla, xooloo ki nga nopp noonu, parce que ki nga nopp mënul satisfaire sa soxla, sinon doo doon ñëw di nekk ak kii. Yow kële nga nopp, Moom nga nekkal, ki nga nopp noonu yéen a ngi seq wala moom it xuraas?
Nobu ma ko trop. Sekkuñu de, kooku bañ nekkee ba tey il y a 3 mois, mais benn yoon la ñu mës a gisante.
Moom mu ngi lay defaral au moins?
Waaw, lu mu am daal dina ko bokk ak man.
Ah, kon kay xayrun ma chérie, c'est très bien. Kële bàyyi ko ma chérie, amul kii, amul dara, ne ko rek da nga bëgg relation bi arrêté parce que voilà, jéem nga jéem jéem, mais gis nga ne relation bi mënul dem. Bu ko wax sax nobbuma la, parce que loolu day metti xol. Yow da ngeen doon génn yéen ñaar, mu ëmbal la.
Waaw.
Léegi ba mu la ëmbalee, yaayam forcé ko mu takk la.
Waaw.
Yaay jooju billaay moo responsable, c'est très bien. Man sama doom boo ëmbalee par force doole mbaam ki nga ëmbal di nga ko takk par A ou par B, bu beneen yoon tey dootoo ëmbalati. C'est super bien, jërëjëf yaay booy, parce que du yaay yëpp ay jël nii seen responsabilité, c'est très bien. Yow léegi ba mu la takkee dugal la ci biir kër gi, merci Mimi, commencé di la torturer, bañ na ko ba fu mu ne nii ci toroxal la rek la dëkk ak wax ju ñaaw. Nee na jàkkaarloo naag ak yow ne la moom musulaa bëgg, dalaa takk pour utiliser la.
Waaw.
Ok.
La moo tax ma ne laaj ba xam ma génn si seen bi.
Ñaata at nga am ma chérie?
Ma maa ngi am 25 ans.
Xale bu ndaw nga, demagoo fenn. Cela veut dire mën ngaa génn ci sëy bi nga duggaat ci beneen sëy. Kii buggu la. Ñaata temps mariage nga def nii?
Presque un an, mais suñu un an yi des na tuuti.
Dangay xool lii rek, même pas un an, même pas un an de mariage, sa borom kër di la wax wax ju ñaaw ji. Demal wax ak say kilifa ma chérie. Ñaan nga ko sa baat moom mi?
Non, dama avant may ñëw ma laaj la sa conseil.
Ndeysaan, yaakaar dafa fort. Déjà merci si confiance bi, mais demal nga wax ak say waajur ma chérie. Am nga complicité ak sa yaay?
Waaw.
Waxal ak sa yaay, nga wax ko li la sa jëkkër nekk di wax, nga wax ko ne da nga bëgg a tas parce que te xolal nee ko depuis le début, ba sa commencement sëy bi ba léegi sa jëkkër lii la lay répété que ne yow sonn nga, sonn nga, chaque jour wax ju ñaaw, wax ju bon. Na la sa jëkkër may sa baat, na ñëw kilifa yi toog, yow nga toog, moom mu teg xottam yu forox yooyu, doomaraam jooju, yaayam toog, ñëpp toog, nga ne leen mu may la sa baat. Te wuy ma, waxal li tax nga ngay ñaan baat.
Moom daf lay suivre.
Sa jëkkër daf may suivre?
Oui, daf lay suivre kay.
Yow doomaraam ji, yaay doomaraam. Yow kii ba ngay génn ak moom, ba ngay jël sa xuur yu diis yooyu, sa xuur yu xuuxaan yooyu di ko dugal ci awra kii, ku la neexal? Kenn neexalu la, xam nga. Yow yaa ko tey, nga ñam ko ba sa xuur yooyu peer, nga daal di dem wane xott yu ñuul. Mu ëmb, sa yaay ne la takkal, nga ne déedéet, jàpp doomu jàmbur ji. Bala sa yaay ne takkal, munoo woon defanteeg sa yaay, munoo woon defanteeg sa yaay ne ko takkuma ko ndax bugguma ko, dama tëdd ak moom nii rek parce que dama xooñoon ba samay xuur di direeku di ma topp, ma tëddee doomu jàmbur ji, yàq ay taatam. Nga jàpp ko takk, bañ la naan takkal, nga saañ sa tuun gu forox googu, ñu takkal la ko, nga ne miqi miqaaral ne mii kër, ndekete doomaraam nga. Nga takk doomu jàmbur ji, dugal ko ci biir kër gi. Ba nga ko takkee ba léegi un an, même pas un an de mariage, nga jàpp xolu jàmbur ji, corote ko, viande hachée ko ba dara desatu ci. Imbécile bi nga doon, yaa ngi fii teg sa xott yu nëb yooyu, taxawaalu rek. Mu ngi liggéey wala liggéey?
Moom liggéeyam demeewul noonu.
Mimi sax jox na ma haut-parleur ba pare. Sa liggéey demeewul noonu. Yow amoo duulikat ñu lay suturaal. Doomaraam ji ci live boo live nga dem fa ci góor sa morom yépp ñu ngi dem joobi.
Liggéey, yaayam moo ko yor, moo ma yor.
Dégg nga lii, sa yaaya la yor. Yow lu dul duufali xuur nekkee woo ko sa kër, lu dul duufali xuur xarit toogee woo ko ci sa kër googu. Sa yaay yor la, yor sa jabar, nga ñàkk jom, yor sa jabar, yor sa doom. Live boo live nga ne fa naam daraame. Sa moroom góor yëpp dañuy liggéey ba pare, am na ñoo xam ne ci seen liggéeykaay lañ may seetaane. Yow nga toog fii, kulun bi nga doon, jàpp doomu jàmbur ji, fasel doomu jàmbur ji lañ la wax. Comme yow bëggoo ko, moom mu dem xooli ku ko bëgg, ku ko mën a teral, koo xam ne du ko saaga, du ko xas. Imbécile bi, ngeen ñeme wax ju ñaaw, ngeen ñeme wax ju bon, seen gémmiñ ñu bàyyeeku yooyu. Ziar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.